Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa Sénégal, maa ngi leen di ziyaara, di ñaan borom bi tabaaraka taala mu defal ñu tawfiq. Bëggoon andi ay précision rek yu ndaw ci lenn li nga xam ni sénégalais yu bari dañ koo réere ci wàllu histoire islam, ba tax na yenn tuuma yu bari ñi teg ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee al wahabiya wala ñu tuddee leen ay salafiyuun. Sénégalais yu bari pour man dañ ko réeree, ndax dafa am ay yàqkat yoo xam ni bëgguñu nit ñi xam lan mooy dëgg. Sénégalais yu bari xamuñu ni l'islam am na, c'est-à-dire l'islam bi muy dugg Sénégal def na 1000 ans et poussière. Te tarixa mi ngi juddu bu ñu tàmbalee ci suñu compter di suñu jamono tey, compter jëm ginnaaw, tarixa 400 ans la fi am, maanaam ñeenti siècle. 400 ans bi fi njëkk a dugg mooy xaadiriya, tijaaniya daal di ci topp ak yeneen. Waaw, laaj bi may laaj mooy 600 ans yi nga xam ni l'islam dugg na Sénégal balaa tarixa di judd, 600 ans yooyu sénégalais ci ban islam lañ nekkoon? Bu fekkee yéen da ngeen jàpp ni tarixa yi ñooy yoon wi, parce que moom ngeen di wax naan ñun amuñu sëriñ, gëmuñu sëriñ, nangam nangam, lu ne lu ne ngeen yàkkuñu ko. Mais pour man ñàkk xam la, ndax l'islam def na fi 600 ans fekk tarixa amul. Sénégalais ci ban islam la ñu nekkoon? Loolu mooy première question bi, ci ban islam la ñu nekkoon? Ñun dañuy wax ni alquran ak sunna moo fi nekkoon, dara raxu ko woon. Tarixa yi 600 ans après la ñu judd, bi ci jiitu mooy xaadiriya. Deuxième des choses, te mu nekk sax ab souvent dama naan sénégalais li ñuy def maîtriser wuñ ko, parce que dañoo jël ay tur daal di ñu koy tuddee lu mel ni wahabiya, wahabiste wala wahabiya wala salafiyun. Waaye li ma yitteel mooy wahabiya. Wahabiya nee nañ ñu ngi ko jëlee ci turu Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Waaw, li ngeen war a xam foofu mooy Muhammad ibn Abdul Wahab tuddul woon Abdul Wahab, baayam moo tuddoon Abdul Wahab. Baayam moo tuddoon Abdul Wahab, moom Muhammad la tudd. Yéen kay li ngeen ñu waroon woowee ay Muhammadiya la, bu fekkoon sax moom moo sos yoon wi ñu ne ay Muhammadiya ngeen ñu waroon tuddeen, wala ay Taymiyun, comme ne ngeen dañuy topp Ibnu Taymiya. Abdul Wahab, Al Wahab lenn la ci turu borom bi tabaraka taala, muy tekki li muy firi mooy ki nga xam ni moom mooy sëmbartal ay xéewalam ci ay jaamam, le donateur par excellence, te xaarul dara ci kenn. Al Wahab loolu lay tekki, turu yàlla la. Waaw, xool leen ignorance bi sénégalais yi tab bi dem ba jël turu yàlla noonoo nit jël turu yàlla di ko tuddee, te xamuñu ni sax ñoom ñi ñu koy tuddee turu yàlla lañ leen di askanele. Maanaam Al Wahab nekk turu yàlla. Abdul Wahab mooy jaamu Al Wahab nga xam ni turu yàlla la, mais moom turam Muhammad la, turam Muhammad la. Ah, donc réer moo tax lu jib rek ngeen ànd ci jël di ko askane ay nit, te yàlla xam na ni ñun wootewuñu ne ay wahabiyun lañ wala ay nangam. Te ma bamtuwaat encore, Muhammad ibn Abdul Wahab la tudd. Abdul Wahab, Muhammad mooy turam, Abdul Wahab baayam la. Al Wahab li muy tekki mooy kiy sëmbërtal ay xéewalam ci ay jaamam, le donateur par excellence, mooy ki nga xam ne moom mooy maye par excellence, loolu lay tekki, turu yàlla la. Donc par erreur yéen foog ngeen ni yéen ak ñuy xas wala yéen ak ñuy askane ay nit, jël turu benn turu borom bi tabaaraka taala di ñu ko askane ne ñun ay wahabiyun lañ, ay ñooñu borom mooy le donateur lañ. Ah, gis ngeen ignorance bi ngeen tàbbi yéen sénégalais yi. Bu leen nangu ñu leen di nax di leen dugal ci ay njuumte. Ñun yàlla moo ñu tuddee muslim, maanaam ku jébbalul yàlla, musulman loolu lay tekki, jébbalul yàlla. Yeneen tur yi ngeen jox seen bopp yëpp, ñii taxaw nañ ne ñoom ay tijaan yi. Léegi sax gis nga gars yi dañuy bind Muhammad ak Tijaan yi, di wane ni ñoom dañoo askane seen bopp ci Cheikh Ahmad Tidiane. Ah, kële di askane boppam murid, kële di askane boppam ñeseen wala leneen ak leneen. Alhamdulillah, ci seen coxorte ak bëgg ñoo tilimal ngeen juuf juum faf jël turu yàlla borom bi tabaaraka taala alwahab daal di ñuy askane ci tur boobu ne ñun ay wahabiyun lañ. Alhamdulillah, as ñu askane la turu yàlla moo gën ñu askane la turu nit. Ànd ak loolu sax ñun woote woowuñu ne ay wahabiyun lañ. Même Muhammad ibn Abdul Wahab amul benn téere bu mu bind Tuddee ko alwahabiya wala di ci jàngale ne lii moom mooy yoonu wahabiya, amul. Ñi koy xas ak di ko ŋàññi yépp duñ ko teg ci ay nusuus, waaye ci yàq der ak ñaawal liggéeyam rek lañ bëgg. Donc li may conseiller sénégalais yi mooy balaa ñuy tasaare dara wala di ko wax, ñu xalaat, jëfandikoo seeni xel, moytu ñu leen di manipuler, ndax dañ leen di manipuler ci lu bare bari, wallahi dañ leen di manipuler ci lu bare bari. Donc ñun ñu ngi sant Yàlla ba ngeen juumee sax daal di jël turu borom bi tabaraka taala di ñu ko askane. Ah, beneen bi mooy lan? Beneen bi mooy lan? Waaw, je pense que foofu lay yem incha allah balaa muy gën a gudd. Di ñaan borom bi tabaraka taala mu defal ñu tawfiq, sàmm ñu, benn lañu ci alquran ak sunna, ndax moom mooy dëgg. Yàlla nañu Yàlla benn la ci kitaabullah wa sunnati rasulihi. Waaw, lii moom mooy dëgg. Bu ñuy ànd nañu ànd ci dëgg, ànd te Yàlla tax. Ànd te Yàlla tax nag mooy dañuy gëm Yàlla te lépp lu ñuy jëfee ci diine ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy jëlee. Lii ku mu déranger yow yaa feebar. Wax dëgg Yàlla, ku mu déranger yow yaa feebar. Waaw, donc lii lañ doon andi ci précision. Ñaan borom tabaraka taala mu jubal ñun ñëpp te ñu moytu rumeur yi. Résumé, l'islam am na fi 1000 ans, 600 ans jullit ñi Sénégal dund nañ l'islam te tarixa amut. Gannaaw gi 400 ans jëmee suñu jamono tey jëm ginnaaw la tarixa judd, te bi jiitu mooy qadiriya. Donc sénégalais yi dund nañ alxuraan ak sunna balaa tarixa di fi judd. Donc bu ngeen fi nekkee naan dañoo andi lu bees, déedéet, yéen ñi judd 400 ans ci ginnaaw yéen a fi andi lu bees. Yéen a fi andi lu bees. Bal sax seen i waajur yi nga xam ne kilifa yi jiitee tarixa yëpp, seen i waajur judd nañ fekk leen ci lislaam, ñu am seen i ay yoon yoo xam ne bokkul ak seen i doom yoon yi ya ñu woote. Donc loolu ça doit faire réfléchir les Sénégalais musulmans, ngeen bàyyi ci xel. Te encore une fois, li dal chrétiens yi moo leen dal ak li dal juif yi. Gannaaw Moussa, xam nga Moussa jullit la woon, ñoom ci la ñu créé lu ñuy wax judaïsme. Gannaaw Jésus tamit ñu créé lu ñuy wax christianisme. Waaye Moussa ak Jésus mosuñu dégg baat yooyu, xamuñu lu judaïsme, xamuñu lu christianisme. Te seeni ay turu diine day dellu ci ay nit, comme yéen seen ay yoon, turu yoon yi nu muy delloo ci ay nit wala ay dëkk. Tandis que islam nag mu ngi bàyyeekoo ci turu borom bi tabaraka taala, moom mi nga xam ne mooy assalaam, te képp ku jébbalu ci moom am mucc ak jàmm, mooy assalaam. Noonu it ngeen juumee yéen am seen ay yoon yoo xam ne ay turu nit ci la bàyyeekoo, ngeen juum jël turu borom bi tabaraka taala daal ñu koy askane ngir di ñu sabote. Fàtte ni alwahab li muy tekki moom mooy turu borom bi nga xam ni moom mooy le donateur par excellence. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Alquran ak sunna ca kanam ca kaw, insha allah.